Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbooleem mbokk yi nga xam ne yéen ñuy ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahim Khalil Lo Al Ibnu mooy àndaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def ci koor gi, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala nangu seeni koor. Ñu ciy nettali histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Tolloon fi nga xam ne njëkkante nañ bunt ba, fekk fa sang ba. Soxna sa daa di tuumaal nag yonent Yàlla Yusuf ne moom moo ko doon sàkku. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam moom it daa di dindi tuuma, daal ne moom moo ma doon sàkku. Borom bi daal di feeñal ak kéemtaan foofu, ab xale bu ndaw boo xam ne ma nga tëdd ca berso ba, te mu bokk ci waa soxna si, maanaam ci famiyam, moom moo wax mu ne: wa shahida shahidun min ahliha in kaana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaadibin, wa in kaana qamisuhu qudda min duburin fa kadabat wa huwa min alsaadiqin. Moom xale bi dafa joxe am màndarga. Màndarga bi mooy lan? Mooy nañ xool yére bi yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam fan la xotti ko. Bu fekkee ne dafa xotti ko ci kanam, kon ndaw si moo am dëgg, fa sadaqat, moo am dëgg ci kaw yonent Yàlla Yusuf. Bu fekkee ne nag yére bi dafa xotti ko ci ginnaaw, boobaa kat yonent Yàlla Yusuf moo am dëgg. Boobaa moom fa kadabat, moom ndaw si la mu wax amul, wa huwa min as-saadiqin, yonent Yàlla Yusuf kon moo bokk ci ñi dëggu. Màndarga moomu lu yomba xam lan moo ko waral la, ndaxte bu doon ne yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam moom mooy attaqué, xam nga kiy sàkku yaay attaqué, ka ca des day jéem a défendre boppam, benn muy daw mbaa muy xeex, waaye kiy sàkku moom du daw te day attaqué. Léegi nañ xool bu fekkee ne dafa xotti koo ci kanam, kon li muy firi mooy yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam moo doon attaqué, ndaw si di xeex, di défendre boppam. Ci biir xeex boobu ci la xottee yére bi. Kon fa mu koy xottee ci kanam, parce que day xeex. Kii xeex kay day jàkkaarloog ki muy xeexal pour défendre boppam. Looloo tax day nekk di ko poñeek ñoom sin yooya ba far yére ba xottiku. Xotti ko, waaye du doon luy xotti ko ci ginnaaw. Waaye bu fekkee nag ndaw si moo doon sàkku, kon yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam day daw pour génn, parce que nit ku fay xeex ak moom te ñi ngi fekk ci bunt bi, kon da doon daw di génn. Léegi nag ku jiitu yére bi kay ci ginnaaw la xotti ko, kon day wane ne kii daw moom di daw di génn, kooka moom moo bëgg a mucc. Waaye ka topp ci ginnaawam bay jàpp ci yére ba bay koy xëcc ba muy dagg, Kooka mooy ki bëgg mbir mi. Léegi nag ñu daal di àtte na loolu, àtte bu leer la moom, bàyyi na la, parce que xel mu ne rek boo xoolee loolu xam ne loolu mooy li logique, parce que maa doon daw waaye maa doon sàkku, loolu mënti nekk. Kii sàkku kay moo doon dàqe pour jàpp, pour ne doo génn, waaye ki bëgg génn kay ko kay wax dëgg Yàlla. Moo tax bi mu waxee loolu ñu daal di xool nag, buur bi daal di xool, falamma raa qamisahu qudda min dubur qaala innahu min kaydikun. Ba mu gisee yére yonent Yàlla Yuusuf ba mu xotti ko ci ginnaaw, moo xam ne nag soxnaam moo doon sàkku. Mu ne ko lii kat yéen seen pexe la bokk kat. Kon soxna si ndeke kon ay fexe yu bari la def. Ba ca njëkk fexeel na yonent Yàlla Yusuf ba dugal ko ci biir, ndax boo ko doon xool nam ko doon fexeele, wa xallaqatil abwaab, tëj porte porte par porte. Bul xamit yeneen xeeti taar yam fay génneeg yépp. Bul xool, bul xamit maanaam lépp lu mën a def rek pour mu nangu. Wa qaalat hayta lak. Fexe it bokk ca bam demee pexe mi yàqu, mu daal di koy wiiri, daal di tuumaal yonent Yàlla Yusuf. Kon ay pexe ci kaw pexe la. Moo tax mu ne ko qaala innahu min kaydikun inna kaydakunna azim. Seeni pexe rëy waay, seeni pexe rëy. Léegi nag moom buur bi bëgg a fay coow li, bëggul coow li génn, bëggul coow li génn, arrangé wu ko. Mu daal di wax ak Yuusuf ni ko a'rid an haza, maanaam lii ci so mel ne rek ku ko dëddu. Daal di yedd soxna sa ne ko wastaghfir li danbik innaki kunti min alxaatiin. Yow soxna si, yow moom jéggulul sa bàkkaar, ndax yow kat yow moom yaa def bàkkaar bi, moom yaa doon sàkku kat. Kon moom buur bi comme que xam na ne soxnaam moo def, bëggatul nekk coow li nekk di tas ku ci ne naan buur soxna buñ ko tuumaale dara, wala bu dee ne deram dafa taq ci yooyu, yow borom dafay laalaale borom kër ba, laalaale doomam, laalaale nag, parce que ku ne li ngay bëgg ci sa njaboot mooy yooyu bañ leen a dal. Moo tax moom mu bëgg a fay coow li ba coow li yam foofu ba mu jàll. Waaye ndeke affaire ma ngay jàll ba jigéen ñi yëg nañ ko, jigéen ñi dëkk ba yëg nañ ko, jigéen ñi dëkk ba ñoom it ñuy fe def ay pexe ñoom it pour xam ñoom it li xew lan la, parce que daal ñi ngi dégg ne ki ci biir palais bii daal xale boobu daal moom rafet na rafetaay boo xam ne ngay fitnaal soxna buur ba, ba soxna buur ba sàkku. Ña ngi dégg ne dafa yor benn taar boo xam ne kenn mësu koo dégg, du taar ordinaire. Ñoom it ñu bëgg a gis, bëgg a xam li xew. Ak it nag ñuy mbir mi mbir, ndax ab xew-xew la nag bu réeré ci biir kër boo xewe. Xam nga ne jigéen ñi moom am na ci ñoo xam ne moom buñ toogee seeni jataay, léeg-léeg moom fu njaar nag di waxtaane nag li xew, du ñépp nag, waaye jigéen ñi daal toog nañ nag di waxtaane la xew nag. Borom bi tabaaraka wa taala daan ne wa qaala niswatun fi lmadinati wa qaala niswatun fi lmadinati imraatu alazizi turaawidu fataha an nafsi qad shagafaha xubban inna la naraaha fi dalalin. Mu ne ay jigéen ca dëkk ba Buur bi day moom day sàkku jaamam bi, mooy kooku nga xam ne moom la yor ci biir pale bi, da koy sàkku ci boppam. Bëgg ba bëggeel ga teetu ko, moom daa sànq di nett kon la muy def naan laa ilaa kooku daa bëgg bëgg ba teetu ko. Soxna buur bi moom it dégg na jëw bi, mu bëgg a seetal deram, bëgg leen a wan ne yéen ak may yedd ci loo xam ne bis bu ngeen ko gisee da ngeen def lu ko raw. Lan la def? Man pexe la defaat? Kooku incha Allah bu ñëwaatee ak jàmm daal di koy jàngat. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.